Waaw, léegi mooy maanaam tàmmal nañ ko moom xale bi Mama Sellu Diallo la tudd. Waajam bu góor mu ngi tudd Mamad Saliou Diallo. Waajuram bu jigéen mu ngi tudd Halimatu Diallo. Tàmmal nañ ko saa bu yeewoo, bu jullee fajar, dem jàngi alxuraan. Day jàng ba 13h30, mu wàcc, ñëw añ, toog ba 15h, ngontuwaat jàng alxuraan ba 17h, mu soog a wàcc. Tey na xam naa taw bi moo tax ñu génne midi, mu daal di bugg a ñibbi ci magam bi fu muy añee, mu ñëw dog daje ak dogal Yàlla, ndax loolu noonu rek lañ ko mun a tuddee. Xale bi, maanaam lépp lu ñu mënta wax ci moom, du ñu yem ci mbaaxam. Yàggul ci àdduna de, mais lu ñun lu baax rek lañ ko xamal. Te tamit du ñu seede loo xam ne du dëgg, amaluñu njëriñ. Dañuy seede loo xam ne ëllëg bi Yàlla di ñu laaj, moom lañ koy nattali, ndax lu ñu xam ci moom la. Noonu la juddoo, noonu la màggee ba ni mu génnee àdduna tey. Mais li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla na yem ci moom ci Cambérène, ndax tamit poto lamp yi nga xam ne tàkkutuñu, Senelec tamit war nañu dimbali ba ñu jëlee leen ci mbedda bi, nga xam ne du ñu faagaagal doomu aadama yi, parce que métti na torop nga jur sa doom muy dox ci territoire bi di dem, mu yem ci poto lamp boo xam ne moom moo koy maas, mu gaañu. Xam nga ne loolu métti na. Bépp waajur boo xam ne am nga doom rek, wala doomu aadama boo xam ne yeewoo nga ak sa bakkan rek, xam nga ne loolu métti na. Donc loolu la ñu mun a wax ci mbir mi. Te ñu ngi laaj ñaan autorités yi tamit ndimbal ci pour ñu jot néew bi, ñu denc ko, parce que li Yàlla wax ci alxuraan mooy summa amaatahu fa aqbarahu. Nit ki bu faatoo, nañ ngeen ko jebal boromam. Te fu mu ne nii foo ke ñu def ko autopsie altine. Léegi ñu ngi xaar ba altine, ñu xool autopsie bi lan la ñuy wax. Te ñun war nañ ni bu muy génn kër ge di dem jàngi, feebarul, lafañul, deful dara. Ci ndox bi la ñëw dugg, courant maas ko, mu gaañu. Loolu la ñu mën a wax ci moom. Non, fi ñu nekkee nii, buntu kër chef de quartier bi lañ nekk, buntu kër délégué de quartier Cambérène 2 lañ nekk. Ci moom lañ ñëwoon pour jaale ko, parce que buntu këram la xewee. Moom moo ñu mun a gën a nattali lu xew. Te dugg ngeen ba laaj ko, xëy na lu mu leen nattali moom moo gën a leer ñun lu ñuy wax sax, parce que ci kanamam la xewee. Ay doomam jéeme nañ pour sauver ko, mais mënuñu koo sauver, parce que mënuñu jëm ci ndox bi. Moom ñoom tamit bu ñu jéemoon dem rek, xëy na seen bakkan des fa ñoom tamit. Donc xëy na loolu la Yàlla tudd ne moom moo fi war a des, Yàlla na yem ci moom. Démarche boobu lañ nekk pour ñaan leen ñu mun ñu jàppale pour ñu jot corps bi denc ko, parce que loolu rek la ñu mun a am ci moom léegi.
Kii xale bi ñoo dëkk ak moom. Man mi démb si guddi laa ko géej. Bi ma koy géej démb, dafa indi woon caabi robinet bi nga xam ne bu ñuy rootee si kër gi. Bon, xale bi ku jullite la nag, xale bu ndaw la, mais ku jullite la. Dafa nekkoon ak sama rak, sama doom, ñoom ñoo maase. Bon, wax dëgg Yàlla, ku jullite la. Bi ma ko yëgee tamit daf maa metti lool lool, mais mbiru Yàlla moom kenn mënu ci dara. Mais courant bi moo ko maas fii, mu génn àdduna. Lu ndogal Yàlla la, Yàlla foofu la ko jaarale, Yàlla foofu la ko wooyee. Ñun de ñu nangu ndogal rek. Loolu la ñu am lu ñu mën a wax ci xale. Naqar rek, naqar ak tiis rek, loolu rek noonu lañ ko yëgee. Te naqar fu ba fu mu yem nag, parce que mais ndogal Yàlla kenn mënu ko jéggi moom. Loolu lañ mën a am lu ñu mën a wax ci xale bi.
Ñu wax tuuti, est-ce que ba ngeen kiiyee ba ko sapeur yóbbee li nga xam ne mooy hôpital, est-ce que jot ngeen li nga xam ne mooy corps gi wala jotagoo leen si ba léegi?
Ah, man mii nga wax ak yow, dem naa foofu, dem naa ba si hôpital bi. Maa àndaloon ak kii nii, kii magam la, ñoo bokk benn, ñoo si moom la nekk. Mag moom ñoo ànd si ambulance bi. Buñ ko yeggee, ñoo ànd ba si morgue bi, ñu wàccee ko foofu. Buñ ko wàccee foofu, dañ ne dañ koy def autopsie, ñu xam lan moo tax mu génn àdduna. Waaw, loolu lañ cee xam.
Xanaa méttit rek, ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Nit koo xamul saa boo déggee ne génne na àdduna, dina métti ci sa biir xol, mais xullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu ñam dund dina ñam dee.
Moo tax ñu sante ko Yàlla tamit, ndax xëy na fii la ko Yàlla woote woon pour bisam yi yem tey. Mais xale bi suñu rakk la, bokk ak moom yëpp ci ndey ak ci baay, ndax ndeyam ak baayam ay doomu baay lañ, ñu seeyante seen biir ba am ci ay bant. Donc léppam ñoo ko bokk, amul fenn fu mu gàddaay, fu mu jéggi jëli leneen. Donc métti na fa méttit mun a yem, mais ñu ngi ko Yàlla sant Yàlla suñu borom. Non, méttit bu rëy a rëy rëy, ndax boo juree sa doom, yar ka ba mu am 13 ans, yaakaar nga leneen si kanamam, mais lu dul génne àdduna air bi. Mais na fi ko Yàlla yemale tamit, kenn mënu koo jéggi. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na yem ci moom kuy faatuwaate fii ci Cambérène ci ndox mi, ndax lii moom kuuram moo ko maas.